Ci mu ngi ci ligne bi. Assane a ngi këm. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, jox la sa wàccuwaay. Kontaan lool ci fekk bi ñu la fekk sa kër. Di la ziar bu baax. Yaa Oustaz, ñu ngi lay ndokkeel.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Baye Cheikh, yow itam di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ziar téléspectateur yu télévision Futurs Médias yi ñuy topp ci alxames bu nekk ci Yeewu Leen bi. Ziar itam ni nga bokkal plateau bi, ñaanal leen Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal leen jàmm, Baye Cheikh.
Yaa Oustaz, tey looy waxtaane? Parce que da nga may déglu pour ma wax la ngay waxtaane. Man jotuma li ngay waxtaane. Yow Assane, looy waxtaane?
Dama yaakaar ne ceeb baa la jàpp ba léegi bàyyeegu la.
Waaye yow ca biir ceeb ba ngay waxtaan, ci biir waxtaan wi rek ma am lu ma dégg, moo tax ma njafaan ci. Waaye am na leneen loo waaj, ndax dégg naa la ngay expliquer waaja làq alxur, làq arab, naan yàqulu bu ma ndax la bala way landal fulu. Ma jékki-jékki gis la nga woo technicien bi ne ko lii la wax, nii laa koy tekkee ci wolof et tout ça. Loolu lu mu wundu?
Waaw Baye Cheikh, jërëjëf. Loolu li mu wundu
Yëguma sa dara.
Sant Yàlla, li mu wundu rek.
Tuutaan Jaag, Tuutaan Jaag nee na gis na la ca xew ba. Mamadou Ndiaye nee na gis na la ambassade Arabie Saoudite. Pape Cissé nee na seen na la ci buntu télé bi. Temps yi yaa ngi ci yu ne.
Sant Yàlla, ko waratuñu, bàyyi ñu daw rek, mag lañu.
Waaye Yàlla Yàlla may ay oom yu sedd, ndax jonkon bii nga jonkon dina yàgg de. Ko bëgg. Yàlla na Yàlla may ay oom yu sedd guy, Assane.
Ay ba Yàlla na jàmm yàgg.
Sawla waaw, baal ñu. Ayca, yow la ñuy dégg, yow la ñuy déglu, yaa Oustaz.
Jërëjëf Baye Cheikh, li ñu fas yéene waxtaane mooy, xam nga, l'islam moom diine la ba nga xamante ni toujours li muy prôné mooy solidarité. Mooy jàppalante, mooy dimbalante te Yàlla rek tax. Loolu moo taxoon waa Ligue islamique mondiale amaloon benn xew-xew ba nga xamante ni dañ siy jàppale ñi nga xamante ni ay néew di doole lañ, ak ñi nga xamante ni itam ay élèves lañ wala ay étudiants, te Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dogal na seen loxo jotul seen gannaaw. Donc loolu nag dañ fa demoon jëli ko, waxtaan si ak ambassadeur bi muy Fahd Ben Ali ak Dawsari nga xam ne moom mooy ambassadeur royaume Arabie Saoudite fii si Ndakaaru. Bu fekkente ne élément bi yemb na rek, incha Allah ñu déglu ko. Bu ñu ñëwee itam, Baye Cheikh, incha Allah ñu waxtaan si tuuti rek, daal day jàll si leneen, incha Allah.
أولا المناسبة هي دائما هي من ضمن المناسبات العديدة التي يقيمها مكتب الرابطة، وهذه المناسبة هي مناسبة توزيع مخصصات عيديات وعوائد ودعم الطلبة في المدارس، وهذه طبعا سنة حسنة وسنة جميلة، ويجب علينا كمسلمين أن نكون نرعاها وأن نتواصل في دعمها وأن يساعد بعضنا بعضا للقيام بهذه المهام. ومكتب الرابطة دائما هو حقيقة واجهة مشرفة للعمل الإسلامي والخيري، ومع سواء الثقافي أو الديني أو جميع الأنشطة حقيقة في جميع المجالات متواجدين، أو الصحي هم متواجدون. وبهذا على هذا الأساس نحن حقيقة نشكر المكتب هنا، وهذا عمل جميع المكاتب، ولكن ما شاهدته أنا في المكتب هنا هذا ما أتحدث عنه، نشاط جيد ونشاط جميل جدا. وأنا الحقيقة وحضوري اليوم هو لدعمهم والوقوف إلى جانبهم ومؤازرتهم. هذه منظمة ما شاء الله دولية على مستوى عالمي، لها مكاتب في أوروبا، لها مكاتب في أفريقيا، لها مكاتب في آسيا، ونشاطها ما شاء الله بارز يعني، وتستحق كل دعم وكل مساندة وكل مؤازرة. وهذا هو ديدننا وتوجيهات التي لدينا من قبل قيادتنا من خادم الحرمين الشريفين ومن سمو ولي العهد الأمين، أن نقف إلى جانبها وأن ندعمها دائما بكل ما نستطيع. وهي منظمة دولية مستقلة، ولكن نحن ندعمها من جانب عملها ونشاطها وأهدافها الخيرية والإسلامية.
شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. احنا رأينا في وجوه يعني الأيتام والأرامل فرحة كبيرة، هل أنت تشعر بهذه الفرحة أيضا؟
الحمد لله، أشعر بهذه الفرحة لسببين. السبب الأول أن حكومة السنغال في كل ما فيه معمل خيري تدعم، وبتوجيهات من فخامة الرئيس ماكي سال. السبب الآخر وهو أنه هذا العمل نتاجه فيما بعد، هؤلاء الطلبة عندما يتخرجون وعندما يجدون الفرصة للدراسة ويجدون الدعم، هذا من المؤكد أن الإنسان يصبح فرحا برأي أو بمرأى هذه الوجوه وابتسامتها عندما يقدم لها مثل هذا الدعم. ونتمنى إن شاء الله تعالى أن لا يحتاجوا في المستقبل إلى ذلك، أن يعتمدوا على أنفسهم بعد أن يكونوا أنفسهم ويتم عبورهم للمراحل الدراسية المطلوبة إن شاء الله. شكرا جزيلا.
Voilà, shukran. Mu nekkoon kàddu yoo xam ne séq nga ko ak ambassadeur bi, jot nga koo fi ci sax, mais malheureusement teguñu élément boobu leen. Ndax mën nga ñëwaat ci tënk rek ci kàddu yi nga xam ne ni ambassadeur bi wax na ko, yow Oustaz, ci interview bi nga séq ak moom?
Waaw, jërëjëf Baye Cheikh. Dañ ko laaj lépp la nga xamante ni moo woon si xew-xew boobu, lan moo ko waral. Biñ ko laajee, mu wax ñu ne xew-xew boobu dafa nekk la nga xamante ni dañ koy amal fii si Sénégal, waaye itam dañ koy amal si ay réew yu bari, ndax Ligue islamique mondiale dafa nekk benn ONG ba nga xamante ni nekk na si ay réew yu bari ak continent yi nga xamante ni daanaka mu ngi si àdduna bi yëpp. Neen nag xew-xew bi li ko taxoon jóg mooy dimbali néew di doole yi, dimbali ñi nga xamante ni seen ay borom kër dañu génn àdduna te ñu bàyyi fi ay jirim, muy ay tànk yi nga xamante ni amuñu na nga xamante ni si la ñuy dimbali ko. Donc ñooñu la ñuy xool si réew mi ak ñi mel ni ñoom, di leen dimbali, di leen jàppale. Waaye itam rawatina ñi nga xamante ni ay élèves lañ ak ay étudiants, ñooñu itam dañ leen di jàppale ngir ñu mën a yeggali si li nga xamante ni moom moo di seen jàng, ndax dañu xam ne xam-xam moo yor réew, xam-xam moo yor àdduna. Waaye avenir u ndaw soo ko bëggee defar, faaw nga dimbali ko ci li nga xamante moom moo di sàkku xam-xam. Te loolu itam ñu ngi ko defee ci ndimbalal ki nga xamante ni moom moo di roi Arabie Saoudite, di roi Salman Ben Abdel Aziz, ak ki nga xamante ni moom moo di le prince héritier de Mohammed Ben Salman, waaye itam ak ki nga xam ne mooy président de la République Macky Sall. Nee na daf leen di jàppale bu baax a baax a baax a baax si liggéey bi. Ba tax na loolu dañ koy amal saa su nekk, di dimbali néew di doole yi, rawatina si jamono bi nga xamante ni jamonoy mbas la, ndax ku ne xam na ne ndimbal si jamono bi nekk na la nga xamante ni lu ñu bëri soxlaa la, te ñoom itam dañuy fexe ba kenn du leen si jiitu. Waaye itam Baye Cheikh, xam nga ne ku jàkkaarloo ak ambassadeur bu Arabie Saoudite fi mu toll, faaw nga waxtaan ak moom si aj gi. Biñ ko si bëggee laaj, waxu si kaw antenne bi, mais am na la nga xamante ni dee nañu ko si. Liñ si mën a wax si aj gi mooy daal, bon, ñu ngi dund di yaakaar ba léegi, nañu tàllal loxo yi ñaan borom bi subhanahu wa taala ba xëy na balaa booba lu nekk xaj na fi, ndax yàlla lu mu mënul amul. Waaye ñu sabablu rek te ñaan borom bi subhanahu wa taala ba yàlla defal ñu li nga xamante ni moom la ñëpp bëgg, muy aj gi mën a am, donte la sax xëy na buy am quota bi du ko tax a bari, waaye mu nekk la nga xamante ni rek dina am, ndax jullit yi man ko wettalu ko, rawatina ñu mel ni sa classe gi Baye Cheikh, nga xam ne màkka ji ñëwagul, waaye na mën nañ màkka te dara xamagul, alaaj Baye Cheikh.
C'est vrai que xelu ñëpp a ngi foofu ca Màkka, mais de toute façon daañu xool ñoom fan la ñu jëm ak ujaa ci nga xamee ne ñoo am yéene. De toute façon du lu ñu dàq, dañu ne ndégg ni et espérons que solution dina am ba ñu ibbi yoon yi, aj mën a am. Bu loolu weesoo, ci gàttal pour terminer, Oustaz Assane, fan yëpp ñu ngi gis ni am nay nit yu faatu, waaye bu ñu demee ci fa ñu leen war a suul, dafa am ñuy jóg ni du ñu leen fa denc ndax peut-être corona moo tax et tout ça. Ab ragal la bu am ca ñoom, waaye loolu est-ce que yoon la ci wàllu diine laa bëggoon xam.
Jërëjëf Baye Cheikh, xam nga li ñuy wax rek phénomène bu bees la, ndax corona dafa bett ñëpp ñëw ba nit ñi am si benn psychose, maanaam benn tiitaange ak ragal ba nga xamante ni jàpp nañ ne ko nga xamante ni nee nañ moo la faat, buñ la dencee sa ay sëg sax man virus ba mën na génn wàllu fa ñeneen ba faat leen. Te du loolu, ndax ba tey am na ñi nga xam ne ñu ngi dox si kaw suuf te dara dalu leen, yàlla ngi leen si musal. Ñi mu dal saafara, ñi si faatu ak ñi génn àdduna ñëpp, yàlla leen borom bi subhanahu wa taala yërëm. Waaye doomu aadama, yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf ko fonk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne yàlla mu ngi sàkke doomu aadama si image am. Te loolu dafa nekk la nga xamante ni liñ siy déggee mooy fonk gi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala fonk na ko doomu aadama, ba wax na ko ci alquran: wa laqad karamna bani aadama wa hamalnahum fi lbarri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan. Yàlla nee na si tënk lu mu bind yépp doomu aadama moom moo ko si gënal. Kon doomu aadama boobu bu faatoo ak anam bu mu mën a faatoo, rawatina bu nekkee jullit, lii jaadu mooy ñu defar ko si anam yi lislaam jàngale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mën ko jébbal borom bi subhanahu wa taala. Baye Cheikh, ndax ñaar fonk gi yàlla fonk doomu aadama, waaye yow mi taxaw kii faatu si corona nga ne kenn du ko fi suule, wala nga andi attroupement wala problème, yow fooy mujjee? Est-ce que xam nga ko? Nan ngay faatoo? Est-ce que xam nga ko? Ndax feebar bi diñ si mucc? Est-ce que xam nga ko? Kon lii jaadu mooy képp ka nga xamante ni suñu borom moom na si sa bakkan, ñu defal la la nga xamante ni moom la lislaam bëgg ak sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax doomu aadama dañ koy fonk, doomu aadama dañ koy teral, waaye itam surtout doomu aadama ormal. Te xutti orma yi néew dafa nekk bàkkaar ba nga xamante ni kenn xamul nu mu mën a jur si musiba. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne seen néew yi bu ngeen leen di denc wala di leen defar, na ngeen def attention si ñoom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que ni ñuy yégee bi ñuy dund, bu ñu deewee itam noonu la ñuy yégee. Kon doomu aadama bi bu génnee àdduna, ndekete day yëg, day dégg, day def lépp leen man mooy di réagir. Ndax lii taxoon muy réagir di ruuxam, borom bi subhanahu wa taala yebal na benn malaaka ba mu rocci ko. Kon nit ñi nañu delloo sawaat seen xel, tuubal borom bi subhanahu wa taala, te xam ne li waykatu arab bi waxoon am rek, waxoon rek moo fi nekk: ku deewul si jaasi rek dee si leneen. Kon tey bu ñuy wax dañ naan man lam yamut bi corona rek maata bi xayrihi ta'addadat al asbaabu wal mawtu waahidun. Ku deewul si corona rek di nga dee si leneen.
Sabab yi ñoo wuute, sabab yi deewi ni, waaye dee benn rek la, Baye Cheikh. Kon nañu ormal doomu aadama yi bu ñuy dund, rawatina itam bu ñu deewee, ndax Baye Cheikh, kenn xamul fooy mujjee, kenn xamul nooy mujjee, waaye itam kenn xamul ku lay mujjee, Baye Cheikh. Kon loolu na si ñëpp bàyyi xel te ormal nii wi bu ñu ñëwee ñu jënt leen, ñaanal leen yërmande, waaye ñun ñi fi desandi, suñu borom subhanahu wa taala tënk ñu si njub ba kër balaa ñu leen di fekk. Baye Cheikh, yàlla na yeex.
Yàlla mooy seul juge, ñun ñëppay am fa yàlla. Merci beaucoup yaa Oustaz, ñu ngi lay gërëm bu baax ci jokkoo beeg toog bi nga toog sa kër. Xam naa toogaay bi yàgg na, yàlla na oom yi sedd guy.
Amiin yaa rabbal alamin. Ñëpp seddale rek, ndax loolu fi mu nekk nii yaakaar naa ne.
Épidémie.
Ñëpp soxlaa nañ cër yu sedd, yàlla ñu ko yàlla defal.
Épidémie.
Épidémie la, pandémie la kon.
Yow de yaa ngi Bijou Ndiaye, mbaadu Bijou Ndiaye ngay gaaruwaale.
Du ma kenn fi mu ne nii, dama ragal tudd tur si réew mi, tudd ma kenn.
Ndax fi mu ne ñii fi toog wér nañu ba pare.
Dafa am bu mu daloon foofu noonu.
Fi mu ne yaag jibi si yenn ci des.
Ay dëgg, xale bi Njaay, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Kon baax na, yàlla yàlla defal.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay gërëm et puis di la xaar ca daara ja tey, ndax mooy jiite suñu xadara bi. Dinañu xadara, xam naa ca kanam rek. Xale yi nag ay canc maayen dañu sañ nañu heure xadara ñu dem ci yeneen. Waaye yàlla baax na, waaye xadara bi tey rek laa leen di, tey laa leen di jàpp wala ma bàyyi leen.
Donc ñu santa xadara for.
Allez, 11h15, malheureusement dinañu xabaar.